Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa habibina Muhammadin almustafa al amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen télévision bii ñuy tuddee Soninkara TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jataayub Cheikhul Xadim, di ko ñaanal bu baax a baax sunu boroom yàggal ka fi lool te wéral ko, ba li nga xam ne naal na koo liggéeyal Cheikhul Xadim lépp, sunu boroom dimbale ko mu àggale ko fa mu ko soobe te lépp nu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanelee mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare bu baax a baax waa télévision bi ñëpp rek, di ci jiital njiit li di Sëriñ Abdou Samad Diouf ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Mu mel ne émission bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ak moom tey mooy lu jëm ci waajal màggal gi ñu dëgmal di màggalug Sëriñ Touba, ñu gën koo xamee ci màggalug 18 safar. Mu mel ne xaj na waxtu yu bariwut, waaye danañ ci tënk rek tukki bii nga xam ne moom la Sëriñ Touba tukki woon ba waral bis bii am. Mbokk yi, Cheikhul Khadim tukki bii moom ci boppam moo ko bind, moo bind bis bi mu génne këram, moo bindit këram gi mu génne, moo bindit li tax mu dem. Ginnaaw bi nga xamee ne sanc na Touba ci atum 1888, am fa juróom-ñaari at, def xalwatu ci jàkkay Daaru Xuddoos, gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak waa ahlu badrin. Ci la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa boroom day jox na la ndigal ngir natt bi faw mu tàbbi ci sa kaw, waaye nag sart yi tax mu tàbbi ci sa kaw mooy faw nga génn dëkk bi di Touba. Mu génn Touba dem ci dëkk bu ñuy tuddee Mbàkke Baari Jolof, boo xam ne maamam moo ko sancoon, mu yeesalaat ko. Foofee nag la nattu bi dikke ci moom. Ci la waxe ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Sëriñ Tuubaa nee na génne naa sama kër 18 fan ci weeru safar ngir liggéey li Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne dañ koo laaj gan kër nga génne, mu ne min daari tudduha bi Mbakke baari bi isni xaali xel barayal baari. Maa ngi génn ci sama kër ga ñuy tuddee Mbàkke Baari, waaye ci ndigalal sunu borom mi nga xam ne loo ko loo lu am moo ko bind. Mu mel ni ci biir laaj bi, laaj bi dafa des. Dañ koo laaj ne ko lu la tax a jóg di tukki, mu ne sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Sëriñ Tuubaa nee na li tax ma jóg ñetti point la. Bu njëkk bi mooy sun borom mi ma bind moo bëgg ma am daraja joo xam ne ci moom dong lay bàyyi ko. Ñaareel ba mooy sun borom mi ma bind moo bëgg ëllëg ma am maqaamam xaadimu rasul. Sun borom mi ma bindit moo bëgg ëllëg Ma ramm samaw nit. Kon loolu moo waral tukki bi. Léegi nag Mbàkke Bari la déparé. Kere bi mu ñëwee Mbàkke Bari, convoqué nan ko ñaari yoon demut. Ñetteelu convocation bi mooy ñetteelu lettre bi, ci la woo Maam Ceerno ak njaboot gi ak ñenn ci kilifa yi ak ñenn ci ak njabootam, ne leen: man dey lépp lu may def dama koy roye ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ca sallallahu alayhi wa sallam lépp lum daa def da ciy diisoo ak saxaaba yi. Tubaab yi dañ maa yónnee ñaari leetar, bii mooy ñetteel. Ana lu ci seen xalaat? Am ci mag ñi ku jóg ne ko: Mbàkke, kenn ku ne ci ñun mbooloo mu bari nga toftal ci ginnaawam. Nit nag boo koy booleeg mbooloo bis rekk a taxoon. Waaw Mbàkke, bis bii tubaab yi bëgg laa yóbbu, teeg noo bàyyi ñu xeex ak tubaab bi rey ko ba mu jeex, rey leen ba nu jeex nga bañ a dem, wala ñu rey nu ba nu jeex ñu xam ne Mbàkke ba ngay dem dañ ko fekkiwut. Waaye Sëriñ Tuubaa li mu wuuteeg ñépp mooy jom. Dane ñokket ba tiim leen ne leen: anni lam arju sadiqan walam aqfu aduwan wa simaami bi yeddillahi. Maa ngi leen di xamal ne yaakaar ab soppe du tax may sóoru tubaab yi, ragal ab noon du ma tee sóoru tubaab yi. Yàllaa jël ak buum nos ci sama baat di ma wommat, fu mu ma jëmee danaa fa jëm. Daati jël leetar ba jox ko Maam Cerno ne ko: demal nga yëtal ma ko góornóor. Fekk na booba tubaab bi nekk Ndar am na benn palaat bu mu teg ci taabalam, nga xam ne boo dee nit ku ñuula loo mën a yor rek ci taabal jo ci palaat boobu nga koy teg, waaye du teganteeg yow loxo. Bi Maam Cerno ñëwee ak leetar bi ne jàpp tubaab bi leetar bi, tubaab bi tàllal ko palaat bi. Maam Cerno ne ko lii nag, mu ne ko bu dee nit ku ñuula lim ko lim yor fii la koy teg. Waaye Maam Cerno ca fidwa, Maam Cerno ca dégg ndigal ga, ak Maam Cerno ca bëgg Sëriñ Tuubaa ga, mu ne ko man nag ki ma yónni dane ma sa loxo ak loxol ki ma la yónni, jël ko ci sa loxo, mënoo ko ma delloo ko. Tubaab bi di ko xool ba mu yàgg mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Ceerno Ibrahima Faati, rakki Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ma yónni. Tubaab bi xool ko ba mu yàgg mu jël leetar bi daati wut ku ko koy jàngal. Bi mu ko jàngee ba pare mu ne ko ah, nee na dana ñëw de, kon dana ñëw. Maam Ceerno ne ko waawaw. Tubaab bi ne ko bu ñëwut nag? Mu ne ko bu ñëwut nga jël si ma, waaye xam naa ne doo ma jël si ndax sama mag ju baax ja lu mu wax dana ko def ca nee na dana ñëw. Maam Ceerno jóge waat Mbàkke ba, jóge waat Ndar jëm si waat Mbàkke Baari ajjuma le 9 août 1895, tombeeg 17 ci weeru safar. Bi muy agsi ci Mbàkke Baari ci fajaru gaawu, fekk na Sëriñ Tubaa julli ci jàkkey Mbàkke Baari ji ba génn, daan ne waaw Ceerno moom daa agsee guta. Maam Ceerno ne dalaas ci tànkam ci fajaru gaaw 18 ci weeru safar. Maam Ceerno tàmbalee nettali Sëriñ Tubaa lam doon wax ak tubaab ba. Sëriñ Tubaa ne ko Ceerno, dara mëtumaa wax ba nga taxawee ci buntu gouverneur ba di wax ak tubaab bi, am na xorondoom wu doon dox ci say tànk bay tolloog say wóom, ba nga koy faxas maa ngi jàkkaarloog moom. Daati lëng Maam Ceerno moom Seexul Xadiim wuteeg moom këru Mbàkke Baari gi, dem ba mu yàgg mu ne wër ngij wan kër gi ginnaaw, daan ne man kët xaw tuut seytaane man ma.
Ndax sama borom nee na ma woon araam na nga duggaat ci kër gi, ca xawtut ma duggaat ci kër gi. Daan ne Ceerno demal nga yeewil ma fas wi. Maam Ceerno dem yeewil ko fas wa ni tudde Awnullaahi. Bi nga xamee ne andi na fas wi, ki doon jël ci sëriñ bi, mbooloo mi topp ci sëriñ bi bari na lool, waaye njabootu boppam ñaara ci bokk, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Ca kenn ku ne booba ci juróom-ñaari at nga toll. Tubaab bi daa geestu sëñ Modou Sa ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkki, mu ne ko Fallu, mu ne ko Mbàkki, mu ne ko xool leen seen baay bii bu baax, ndax tey ngeen koy mujj a gis. Sëriñ Tuubaa téye ci laafa si ba mu dëgër, ne ko Modou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nee leen ko juum nga, maa ngi liggéeyi, maa ngi ñëwaat. Doxaat ñaari jéego, teewaat laa bi fas yoonu ñaareel. Maam Ceerno ne ko Sëriñ Tuubaa, lu tax nga téyewaat laa bi fas wi? Mu ne ko Rasulullahi moo téye ci laa bi fas wi, ne ma sa borom nee na fii nga taxaw nga wax li nga gën a bëgg ma defal la ko. Sun borom Sëñ Tuubaa ne ko neel sama borom lépp lu baax laa bëgg. Sun borom yonent bi ne ko sa borom nee na la may na la lépp lu baax ci bis bi. Kon mbokk yi, lu ab murit am ci àdduna am ko ci àllaaxira, 18 fan ci safar la ko amee. Kon yàlla na nu yàlla fayal Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne yàlla dogal na mu wax loolu, mu jël loxoom bu tedd ba teg ko ci bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha, jël beneen loxoom bu tedd ba teg ko ci loxol maam Thierno, ne ko dénk naa leen yàlla ak seen baay Thierno. Ñooñee ne wëriñ wan ko ginnaaw di dem, moom dong aku fasam. Mi ngi àgg jeewal waxtu tisbaar, waxtu wu tàng lool, tàngoor woo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na tàngoor wu mel noonu ba mu ganee jamono ba foofu mu toll mës sa xam tàngoor wu mel noonu. Ba mu àggee fa la fekk ndawal góornóor di ko xaar. Bi mu ñëwee mu ne ko yow rek lan doon xaar, dañuy daati jàll. Ah, Sëriñ Tuubaa ne leen yéen di damaa xamut ba xam ki leen di liggéeyloo jox ngeen ko cërub lu mu leen def loo da ngeen ko defam déet, waaye man de ki may sant jox naa ko cërub lu mu ma def loo danaa ko def. Ci xam naa sunu borom fii ma nekk moo ma fi julliloo takkusaan. Bi mu jullee takkusaan ba pare def ay lawraatam, ñu ne ko acco, mu ne acco, ñu ànd ak moom mu jaar Kokki, ñu dem Louga. Louga nag la wàcce fas wa. Ba mu wàccee fas wa Louga, Louga la wàcce fas wa, waaye ba mu wàccee fas wa Louga ci lañ ko dugal saxaar gu ko jëmee Ndar. Moom la sëñ Moussa Kanaan foofee la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri. Ba mu sëlmalee la tàbbi ci gaal gu jëm Ndar di safandaayub jant ba weeru Badar. Noo ngi jégglu jeewal tisbaar la fa jullee. Dafa mel ne danoo wax ne tàkkusaan la jullee jeewal, waaye tisbaar la jullee jeewal, tàkkusaan la jullee Louga. Moom la sëñ Moussa Kanaan foofee la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri. Bam sëlmalee la tàbbi ci gaal gu jëm Ndar di safandaayub jant ba weeru Badar. Ba mu àggee Ndar la mu njëkk a laajte mooy ana ku fi gën a jege Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu joxoñ ko naar bu tudd Ahmadu Quraysin di jaay ay téere. Sëriñ Tuubaa génne ci jibaam lu am solo jox ko ko ne ko sa addiyey maam. Naar bi dugg ci biir génne kaamilub alxuraan ak biteelu parfum aku kaala jox ko Sëriñ Tuubaa ne ko maay sëtub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaay ki fi doon Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Moussa Kanaan budul ko nag demam nga kon walaf nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Kon tukki bi Sëriñ Tuubaa tukki woon, mbokk yi, lu nu am moonu ko may. Moo tax bi mu waxee loolu nag ci la ko góornóor dalal kër, ci lañ ko dalal kër góornóor. Woo bi nu ko njëkk a woo mooy dañ koo woo ne ko danoo bëggoon nga signé. Sëriñ Tuubaa ne leen lu may signé? Ñu ne ko da ngay signé ne amul benn buur bu mat a jaamu ci kaw suuf bu dul ñun.
Nga signé ne luñ la digal da nga ko def, luñ la tere da nga ko bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne leen jox leen ma këyit gu ngeen mus a bindi caaxaan ak xalima gu ngeen mus a bind ay caaxaan. Ñu jox ko ko, mu jël xalima ga teg ko ca bopp këyit wa, bind xul huwallahu ahad allahu samad lam yelit walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Góornóor laaj kii tekkil Sëriñ Tuubaa ay waxam, ne ko kii lu mu wax fii? Mu ne ko nee na Yàlla dong la yaakaar, yonent bi lay liggéeyal, jullit ñi ay ñoo di mbokkam. Ku dul kooku dalaa jàppe comme doomu aadama, waaye jàppewul am nawle. Góornóor ne ko nee ko daa ne ci ëttam, daa ne cim réewam, ne ci ay mbokkam, ay taalibeem wër ko, waaye nee ko dana dem ak moom foo xam ne luñ ko digal dana ko def, luñ ko tere dana ko bàyyi. Moo tax deuxième woote bi mooy la 5 septembre 1895 lan woo Serigne Touba ca bureau gouverneur bu Ndar. Serigne Touba moo waxal boppam ne bi muy dugg ci saal bi mbooloo mi daa bari ba bi mu tegee tànkub càmmooñam, bi mu tegee tànkub ndeyjooram mënta jéggi tànkub càmmooñam. Waaye nee na mu xool ba seen bayal bu xaw a yaatu bu kenn toogut, mu jéggat ndànk lu mu baaxoowut a def, waaye ngant la, mu jéggat ndànk ba àgg fa, lal ab deram, yëkkati ay loxoom ba mu tolloo ki noppam, mu ne allahu akbar. Waa sal bépp tiit. Mu julli ñaari rakka, sëlmal, def ay lawraatam, tàmbulee loxoom fa mbooloo ma tàmbulee, wëndeel ko ba fa mbooloo ma yem. Mu ne ana yéen ñii toog, kan moo ma fi woo? Góornóor ne kiy tekkil Sëriñ Tuubaa ay waxam, kii nga àndal lu mu wax? Mu ne moom day laaj ku ko woo. Mu ne ko nee ko moom day daa mel ne dese naa xam adduna, ndax bu xamoon adduna dana xam ni fii man rek maak fi war a woo, ndax ñépp a toog ci suuf, man rek a toog ci kaw, genn wantaay rek kay dox, man rek la ñu upp, garde wun kenn, man dong leen di garde. Léegi xam na ne maa ki fi war a woo. Sëriñ Tuubaa ne ko nee ko man xawma loolu, ki ma woo na ma wax rek maa la woo, bu dee dan ma fee woo. Fekk nag kilifa ya fa nekk, kenn ku ne fekk nga gouverneur fa mu toog nga jox ko loxo. Gouverneur wër taabal ji, fekk Seexul Xaddim fi mu toog, mu ne ko jabb loxo, Sëñ Tuubaa bank ay loxoom. Gouverneur laaj ki ànd ak Sëriñ Tuubaa, kii tekkil Sëriñ Tuubaa ay waxam, mooy du Sekk bin Maqdaat. Mu ne ko ana lu mu wax? Mu ne ko nee ko lu tax kilifa yépp fekk ma fi ma toog, jox ma loxo, ma koy suturaal, di ko fekk fi mu toog, di ko jox loxo, mu may toroxal. Sëriñ Tuubaa ne ko nee ko toroxaluma ko, waaye misli mina surafaawu laa yusallimu ala mislihi min kilaabin. Nee ko man de sërif bu mel ne man bàyyi ko ci ndey ak bàyyi, du sërifu deret nag, sërifu ragal Yàlla la, sërifu taqwa. Mu ne ko sërif bu mel ne man bàyyi ko ci ndey ak baay, jomm naa jox loxo xaj bu mel ni tubaab bii weddi Yàlla bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, gouverneur ne ko du Sekk lu mu wax? Mu ne ko ah, li mu wax day xaw naa jafee wax. Moom daal nee na sërif bu mel ne moom bàyyi ko ci ndey ak baay, jomm naa jox loxo xaj bu mel ne yow weddi Yàlla bañ Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko loolu la wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nee ko natt bi ma ko doon teg bu doon 100 la, bu doon 10 la, dolli naa ci 90 muy 100. Sëñ Tuubaa ne ko nee ko sant naa Yàlla bu baax, ku nu embauché 10 dërëm nga sol sa tenue travail génn goo, ñu dolli la 90 muy 100, bu sa weer dee nga am salaire bu baax. Kon dafa mel ne foofu rek la ni wàcce sunu kàddu ba beneen, ba ci beneen émission incha allah, ñu door a àggale tukki bi. Kon noo ngi sant ñëpp di jaajëfal nag bu baax a baax waa Soninkara TV ci occasion bii ñu nu may ngir ñu mën a jàllale sunu message ci waajtaayu màggal gi. Ñoo ngi ñaan seen télé bi fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla na ko fa sunu borom àggale ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, barkeb weeru safar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.